Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dalee nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk ya ca gën a fës ca Fatick nag, jàppale ni juróomi takk der yooyu nag ñu tegoon baaramu tuuma ne nag seen loxo kon génnul ci faatuk ndaw loolee di Lamine Koyta, mujj nañu leen nag daan 2 atu kaso yoo xamante ni nag 6 weer yi dañu koy tëdd ràpp. Ñoom takk der yooyu nag, gannaaw ba enquête ba noppee rek la ñu seetlu nag moo di ne moom laale nañu ci faatu googu. Naam sax loolu taxu leen woon a jukk, waaye nag mbir ma ba mu amee rek yoon dafa daal di àtte. Procès bu Téliko Madiambal Diagne nag dàq nañu ko ba 20 fan ci weeru mai. Mu nekk nag dogal bu tukkee ci juge bi. Li ko waral nag bokk na ci li nga xamante ni moom la ñu waroon fay, nee nañ muy consignation mu toll ci 10 000, kenn fayu ko. Te ñaari parti yooyu tamit gis nañu ne audience ba nag ñoom teewuñu woon, lu dul rek ñi leen fa nekkaloon muy seeni avocat. Guy Marius Sagna ak ñamu àndal ñu songoon loon ca Nianing ca commune bu Malicounda nag, fi mu ne ña ngay wéy di naqarlu. Moom Guy Marius Sagna moomee yëf yi nag ñaawlu na ko lool, waaye ka mu jàpp ne ma nga ca gannaaw Maguette Sène la, muy maire bu Nianing, nekk directeur général bu COUD. Moom njiital mouvement FRAPP nag, moom mi ngi wax ni dana dem fa mbaxane doone benn. Maire bu Malicounda di Maguette Sène nag, tuuma yooyu ñu teg ci kawam weddi na ko ba mu set wecc. Ma ngay xamle sax ni ñoom ñëw ko may Marius Guy Sagna ak ña mu àndal nag ñëwum foofu moom na maanaam booy xool sax yëgul tinul. Tey nag dinañ wax rek ci la xew fële ca Thiès, ñeel nag kon garabu Kaysedra yooyu nga xamante ne ñu ngi koy gën di dagg. Loolee la ñu seetlu, waaye bu ñu sukkandikoo ci commandant bu secteur eaux et forêt nag, moom wax na ni daal lu soxal garab yooyu nañ jàpp ni garab yoo xamante ne ni dañoo tàmbalee màgget, màgget nañu sax ba noppi, tey tamit wóorul ci askan wa. Edouard Mendy nag moom daal dinay fi mu ne nii rek kon qualifié ci Chelsea ci final bi nga xamante ne nii mooy final bu Ligue européenne des champions. Moom international bu Sénégal bi nag daal di def nag performance bu am solo. Loolee la ñu nemmeeku. Tey dinañ wax ci wàllug littérature ni ñu koy baaxoo nag di def, di wàllug caada. Tey ñu jagleel ko ak benn téere ñu gën ko xam ci Vie et enseignement bu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ki génnee téere boobu nag du kenn rek ku dul koo xamante ne nag sët la ci moom. Mu génnee téere bi di ci wax rek jaar jaaru ku sell kookee ñu gën ko xam ci yoonu murit. Mbokk yi, ponk yaay nii daan ci toftal xëccu njëkk yi yéenekaay bu ngeen taaxirlu tuuti ñu faram fàcce xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Dañu koy tàmbali ak la xew fële ca Fatick, muy juróomi takk der yooyu nag ñu jàpp ni seen loxo génnul woon ci faatuk ndaw loole di Lamine Koyta. Ñoom nag àtte ba daanu na ca ñoom 2 atu kaso yu ñuy tëdd, 6 yoo xamante ne ràpp lay doon. Loolee nag la ñu àtte ca takk der yooyu nga xamante ne jàpp nañ ni ñoom nag dañu ko gaañ ba gannaaw bi mu ñàkk bakkanam. Naam sax jubluwuñ ci woon, waaye nag gannaaw dogal bi nag faaw it yoon def liggéeyam. Juge ba nag daal nay sàkku nag ca takk der yooyu ñu indi leen na mu gën a gaawee, ndax war nañu leen rek kon indi gannaaw ba nga xamante ne daanee kon daal dinay tegu ci seen ndodd. Abdoul Kader Johnson mujj nañu ko nag jébbal boromam. Mu nekkoon nag kon élève sous-officier boobu nga xamante ne nag moom moo faatu woon ba gannaaw bi autopsie amoon ca yoon, ndax gisoon nañu ay waajuram ñuy wax ni na mu faatoo daal tey na xel, ba tax na nag nañu ci indi autopsie. Autopsie bi nag njëkkoon naa wane ni moom moomu nag li ko faat daal dafa ñëw rek ci ndogalu Yàlla, waaye tamit am na ay jàngoro yoo xamante ne mi ngi ko doon daaguwaale, waaye loolee dalutoon seen xel, ba tax na sax dañoo daal di defaat nag kon beneen autopsie ngir xool dëgg-dëgg ndax yëf yi loolu laam déet. Waaye ba ñu ca noppeet la ñu njëkkoon a gis rek la ñu gisaat kon ci élève sous-officier boobu. Ñu daal di koy rek kon fi mu ne nii daal di koy rek jébbal boromam niñ ko waxee. Rasoul Johnson moom papa la nag ci ki nga xamante ne nii moom mooy faatu, muy élève sous-officier boobu. Moom nag fi mu ne nii nag gëm na Yàlla, nee na mu jël lépp rek tënk ko ci dogalu borom bi.
Ñu daal di wax ci leneen, muy procès bu Téliko. Madiambal nag dàq nañu ko ba 20 fan ci weeru mai, muy boobeeb nag procès di àtte ba. Liñ ci jublu nag bokk na ci rek maanaam 50 000 yi nga xamante ni ñi ngi ko doon sàkku. Ñu ne 10 000 yooyu booy xool mu jëm nag ci consignation nag, liñ ci seetlu rek mooy kenn fayu ko ba noppi. Te ba ñu doon amal audience ba, ñoom ñooñu nga xamante ni ñoo waral mbaboor bi, muy Téliko ak Madiambal, teewuñu woon lu dul seen avocat yoo xamante ni moo leen teewal. Ci fàttali, moom jiital Union des magistrats bu Sénégal di Souleymane Téliko nag dafa daal di rek toppoon Madiambal Diagne ci yoon, ndax daf ko jàpp ni kookee nag daf ko tuumaal ci wàllu koppar bi mu ne nag du ko luubal, moom moomee di njiital magistrat yu Sénégal, muy koppar boo xamante ne dafa bàyyi ko ci mbootaay réew yi tugal yi ak gouvernement bu Tchad, gannaaw ab mission boo xamante ne mi ngi ko doon amal fële ca N'Djamena. Moom président Avenir Communication nag nee na moom loolu daal dafa doon loo xamante ne nii nag gannaaw bi daf cee yëkkati ay kàddu moom it. Waaye liñ ci mën a jàpp rek moo di ne maître Baboucar Cissé ak Abdou Dialy Kane, ñoom nag lañu sàkk woon rek ñu sëgg ci mbir mi. Ñu daal di addu ci leneen, muy Guy Marius Sagna. Ni ma ko waxee ci ponk xibaar yi, moom moomu nag ñu songoon ak ñi mu àndal ca Nianing, nekk rek ca commune bu Malicounda. Ñoom li ñu jàpp rek ni ñoo nekk ca gannaaw daal mooy jegeñaale Maguette Sène, muy maire bu Nianing. Maguette Sène doon it directeur général bu COUD. Moom moomu di Guy Marius Sagna nee na nag dana yegg fa mbaxane doone benn. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdourahmane Diallo.
Partisan du maire Maguette Sène mi nga xam ne askanu Nianing dañ ko tuumal ne délinquant foncier la, bandit foncier la, voyou foncier la. Ses partisans depuis démb ñu ñuy menacé naan ñu du ngeen fi ñëw, wala bu ngeen fi ñëwee di ngeen gis loo xam ne mosu leen ko gis. Tey nag ñëw nañ, ñu wàcc sur les lieux di visiter 18 hectares yi. Ñoom waa Jóg Jot Na ñu ñuy expliquer faf les partisans du maire Maguette Sène, les camarades de Macky Sall, ñëw daanu suñu kaw. Gis ngeen li nga xam ne moom la ñu def, te lii mooy liñ ma def man, waaye xëy na am na ñeneen ñoo xam ne def nañ leen la même chose. Ñu si bëri ci ñun dañoo gaañu. Donc xëpp ñu suuf, sànni ñu xeer, saaga ñu, dóor ñu, toroxal ñu, te loolu yëpp bi muy am gendarmerie mu ngi taxaw. Loolu moo ñu gën a tiital. Monsieur le maire Maguette Sène, maire de la commune de Malicounda, li mu def depuis démb ba ci agression physique, agression verbale, agression psychologique yi mu def ci suñu kaw, dafa am lu muy tekki. Li muy tekki mooy monsieur le maire Maguette Sène de Malicounda, moom mooy tamit directeur général bu COUD, il a des choses à cacher. Dafa am lu muy nëbb. Ça veut dire que waa Jóg Jot Na mun na am de lu ñuy wax dëgg la.
Maire boobu di Maguette Sène nag ñu tegi tuuma ci ndoddam, weddina ba set wecc. Nee na nag yëgul, tinul, xamul woon sax ne ñoom ñooñu nag dañuy ñëw kon ca commune ba. Ay kàddu la yu mu yëkkati, ñu doon ko dégg rek, mu nekkoon kàddu yoo xamante ne yëkkati na ko ak sunu naataango yu rajo Futurs Médias. Njiital commission santé ak population, affaires sociales nag ak solidarité nationale, di député bi di Awa Guèye nag, moom mi ngi àndoon rek ak i jegeñaaleem, demoon nag fële ca hôpital Magatte Lô bu Linguère ngir nag daal di rek seeti ji askan wa, rawatina ak waa kër docteur boobu, gannaaw nag jéye dafa amoon, muy lakk googu nga xamante ne ñeent ci bébé kon ñàkk nañu ca seen bakkan. Ci kaw loolu it déglu na leen ñoom waa kër docteur yooyu, ñaxtu bi nga xamante ne nag yeggee nañ ko ci noppam. Dañu dem ba foofu fekk ji fa Mamadou Moustapha Ndiaye.
Commission santé bu Assemblée nationale di Awa Gueye ànd ak ay naataangoom bi député ñoo ñëw tey ci hôpital Magatte Lô bu Linguère ngir jaale way dawlu yi.
Tey ñu ñëw fii ci hôpital bi pour xool li nga xam ne moo xew, dugg ci biir salle bi, xool naka la yëf yi demee, ba pare rencontre aussi personnel bi nga xam ne ñoo fi nekk di liggéey, xool ñoom itam seen état psychologique fan la toll. Beneen bi ci des moo doon ñu indi njaalu Assemblée nationale. Beneen bi ci des nag moo doon ñu jël doléance yi nga xam ne mooy jóge fii ci hôpital Magatte Lô. Mais am na yu des yu jëm ci relèvement du niveau technique de l'hôpital, jëm aussi sur le renforcement en personnel. Yooyu bu ñu demee Assemblée nationale, incha Allah rabbi, dinañ ci taxaw nu rafet.
Ngir service néonatologie bi mën a doxaat, ministère de la Santé daf leen jox matériel bu am solo.
État bi am na lu bëri lu mu def. Li mu def mooy lan? Mooy à travers le ministre de la Santé et de l'Action sociale. Li mu def mooy lan? Mooy envoyé fi ay mission pour saytu. Mission yi nag, bu ñu fi jógee, am na ay jumtukaay, am na ay mesures yu ñu jël. Mesures yooyu mooy lan? Mooy indi matériel bu bees. Matériel bi gis ngeen ko, matériel bu mucc ayib la, yi mujjee génn la.
Te doy na, macha Allah. Leneen li mooy lan? Mooy yokk personnel bi. Donc ministre de la Santé et de l'Action sociale wax na ko, envoyé nañu juróom benn agent de santé, ñeenti infirmier ak ñaari sage-femme.
Lu jëm ci lakk gi nga xam ne moo amoon ci hôpital Magatte Lô bu Linguère, l'enquête ba daanu na. Parquet bu Louga ubbi na ab information judiciaire jëmale ko ci ki nga xam ne moo yore woon salle ba ak chef service pédiatrie ak directeur l'hôpital bi di Abdou Sarr.
Niñ ko waxee woon sànq nag, muy maire bu Nianing, maire bu Malicounda di Maguette Sène, nekk directeur général bu COUD, gannaaw tuuma yooyu nga xamante ni Guy Marius Sagna ak ñamu àndal nag teg nañu ko ci ndoddam, muy song ga ñu leen song ca commune ba, weddi na ko ba mu set wecc. Nee na nag yëgul woon sax ne ñoom ñooñu dañuy ñëw ca commune ba. Ñu teewlu ko.
Ñu taxawul fen. Moom ba muy dem Nianing boobu, man maa ngi Dakar nekk di préparer ay ndogu ak samay étudiants. Donc moom bu demee Nianing, question bi ñu war a posé: lan moo ko yóbbu Nianing? Man yaakaaroon naa ne Guy Marius Sagna, wax dëgg Yàlla, ku responsable la, ku am maturité la, parce que bu fekkoon ne noonu la mel réellement, balaa mu doon dem, man su ma laajoon, man naa koo wax lépp, au moins buy dem mu yóbbu sama version. Waaye xam nga, bu ñu ko wooyee Nianing pour manipuler ko ba woo ko foofu, te lañ koy wooyee jëlul penu déglu ñëpp ñu wax ci seen opinion. Kon moom demam ga da war na xoolaat dem bi ban façon dem la, ndax assiette bi muy wax benn 18 hectares la boo xam ne bii maa ko identifié woon, mu Eaux et Forêt moom ko. Ma waxtaan ci ak kilifa yi environnement, waxtaan ci ak Eaux et Forêt bañ d'accord pour que jox ko mairie bi. Mairie bi dafa benn projet hôtelier. En contrepartie, mairie bi jox Eaux et Forêt 7 hectares yoo xam ne dafa waroon a continuer dafa ay pépinière am. Bi ñu defee accord yooyu ba pare, projet bi fa tubaab bi bëgg a def, tubaab bi dañoo ànd ba ca dëkk ba, ñu def audience publique, waa Nianing ñëpp génn, ñu ne projet bii lañ bëgg a def, avantage yi moo ci nekk pour Nianing, nangam création d'emploi, avantage bi moo ci nekk, marché sax pour Nianing prévoir nañ ko ci projet boobu. Population yëpp validé ko, ma doog a dem conseil délibéré ko. Bi ñu defee procédure bi ba mu àgg, Eaux et Forêt bi ñu délibéré 7 hectares yi ñu ko war a delloo, ñoom ñu estimé ne 7 hectares yooyu dafa am ay kàmb, convenir leen. Ñu ne promoteur bi dootoo dugg sax ci assiette bi, parce que ñun lañ doon xaar ñu jox ñu ko ci ay hectares, joxaguñ ñu ko. Projet bi lii moo ko bloqué. Waaw, terrain boo xam ne bii Eaux et Forêt nanguwul nga dugg ca, Eaux et Forêt ba tey jii moo ko moom, nan nga ko mën a jaayee? Nan nga ci mën a defee spoliation foncière? Question boobu la gii waroon a posé wu, te moo ko laajoon amoon naa preuve yëpp, kayit yëpp pour won ko ko A ba Z, pour won ko ne man lii may wax nii dama ko teg ci ay firnde yu leer. Donc bu bàyyee loolu yëpp nag, dem Nianing di wuy ji ay ñoo xam ne ñi manipuler rek moo leen yëkkati ak di préparer ay élection locale, ah, lu ko fa mën a dal, mais na xool ña ko teg, waaye man bu ma tuumal.
Suñuy naataango yu rajo Futurs Médias ñoo taataan kàddu yooyee. Kuréel gi ëmb adjoint au maire yu Sénégal nag, fi mu ne ñu ngay yëglu ñoom it, bokk na rek nee nañ ci ñu xoolaat nag seenub nekkin, seen statut naka noonu, ndax code bi nga xamante ne moom mooy code bi tënk gox goxaan yi nag dafa am yu bari bari yoo xamante ne nii war nañ ko soppar ñi. Naka noonu it ñu xoolaat maire yi ci seen jëmmi bopp, ndax kat li nga xamante ne nii moom lañ leen jox nag ci sañ-sañ bay xool ëpp na ñoom adjoint au maire yooyu. Ne nag nguurug Sénégal daal bëgg nañu kilifa yi dalal leen balaa ñuy yegg ci woteek gox goxaan yi. Ibrahima Diame, Fally Gueye.
5 at a ngi nii depuis 2016 kon ñii di adjoint au maire yu Sénégal di xeex kon pour ñu mën a xoolaat seeni statut. Ci assemblée générale bi ñu doon amal ci conseil départemental bu Kaolack, ñëwaat nañu ngir feddali seen bëgg-bëgg boobule.
Li ñu nekkee ñun ci biir commune yi di ci liggéey, gis ne joxuñu gëdd bi ñu war a jox gëdd maire adjoint ci code collectivité territoriale bi. Moom la ñu soxla président jàkkaarloog ñun, recevoir ñu, ñu jox ko benn mémorandum boo xam ne tënk nañ ci lépp loo xam ne tëq-tëq la buy taxawal freiner collectivité territoriale seen doxalin.
Ñoom nag ñu jàpp ne tant que situation bi ni mel taxawuñ ci corriger ko, jox leen statut bu leer nañ, dysfonctionnement yi ak ñàkk déggoo yi ci biir mairie yi day gën di bëri.
Bu ñu falaatee ay adjoint maire comme ni ñu leen falee depuis 1976, les mêmes problèmes ñoo fi nekk, parce que gis nañ ne texte yi moo ñuy jaxase ak suñuy maire, jaxase ak suñuy maire ci maanaam ci représentativité wala ci délégation de pouvoir. Loolu lañ gis ne léeg-léeg day jaxasoo ci biir commune yi. Loolu nag bu ko amee day am malentendu, te malentendu yooyu boo amee Population bi ñoom ñooy njëkk a subir loolu. Loolu nag moo tax ñu xalaat ne war nañuy changer code bi nga xam ne ni tey la ñuy délégué pouvoir, le maire di jóg di délégué pouvoir, nañu bind mu leer ne adjoint au maire bi, bu fi maire bi nekkul, moo ko war a wutu.
Ñu ne kon bind nañ demande d'audience kii di président de la République pour mu dalal leen, waaye daal ñuy xamle ne bëgg nañ laata élection locale yi di ñëw ñu mën a taxaw ci révision boobule.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu àddu rek ci yamba ji nga xamante ne teg nañu ko loxo, mu toll ci 72 kilo. Ca Joal nag la ñu ko tegee loxo, ca quartier ba ñu naan Caritas. Ci kaw ab charrette lañu ko fekk. Gendarmerie bu Wakaam nag moo def kon opération boobu. Du ñàkk ñu dellusiwaat ci. Gannaaw loolu, Saint-Louis la ñuy wutali. Saint-Louis googu nag nga xamante ne nii dañoo taxaw temb rek ngir xale yi nga xamante ne dañ leen di jël nag di leen jëfandikoo ci anam yu doy waar, léeg-léeg sax ñu di leen liggéeyloo, di leen mettital. Yooyu yëpp nag la ñu bëgg mu dakk rek ca diwaanuk Ndar. Moo waral nag Maison de la Gare boobu daal ci lëkkaloo ak ay partenaires, fas yéene nag kon jëlee gone ya ca mbedd ma. Ñu ne lu toll ci 10,004 ci xale nag nemmiku nañu ko ci diwaanuk Ndar, di taalibe yoo xamante ne ñu ca bari ña nga ca mbedd ya di taxawaalu. Loolu yëpp nag la ñu daal di bëgg mu dakk ca diwaanuk Ndar. Ousseynou Diop ak Habib Seck la ñu fay fekk ji.
Maison de la Gare daan nañuy taxawal projet bi nga xamante ni moo war a taxawu taalibe yi nekk ci mbedd mi ak di yalwaan ci diwaan Ndar Géej. Sax ñu daal di xayma toll ci 14,000 yoo xamante ni ay ndongo lañ, te bés bu ne daañu dugg ci dëkk bi di yalwaan.
Saint-Louis xaaj bi la muy 14 000 enfants ñoo fi yalwaan par bés. Donc mu nekk ay nombre chiffres yu doy waar. Te waroon a jàng, waroon nekk seen wër kër waajur, wala ñu nekk en tout cas si daara boo xam ne dañ leen di toppatoo nu mu waree, ñu yebal leen ci mbedd bi, ñu indi versement.
Ci kàddu secrétaire général exécutif bu Maison de la Gare bu Ndar, daara yi nga xamante ni dañu ñëw ci dëkk bi di ko gàcceel, ñooñu dañu war a génnee, ndaxte ñu ci bare koppar moo leen ci dugal, te ñu mën nag téye suñu daara yi nga xamante ni jàngale moo leen tax a jóg.
Li fi nekkoon di jàngal xale yi alxuraan, di leen jàngal xam-xam, dana continuer te du yàq dara ci seen liggéey. Ñu war a mën a teppi aussi lépp luy traite ak trafic, daal di koy jaarale ci yoon, nga xamante ne képp ku koy jëf tey jii Sénégal, daañ la teg ay daan ba nga xamante ne di nga ci dina mën a arrêté, ñu mën a protéger xale yi.
Projet bi dina may taalib yi nga xamante ni dañu leen di exploiter, ñu daal leen di delloo seeni kër.
Ñuy jokkalanteel pour que xale yooyu ñu mun leen identifier, mun leen a jox assistance bi ñu soxla, mu nekk psychologique wala mu nekk médical, lu mu munti doon. Bu ñu bëggee dellu seen waa kër également, seen waajur également, ñu delloo leen.
Maison de la Gare, ONUDUC ak Principauté bu Monaco ñoo taxawal projet bu nu mel. 9 weer nag lay am ci diwaan bi ngir mën a fexe xale yi na leen di exploité mu mën a dakk, rawatina taalibe yi ci mbedd mi.
Ñu yegg ba diwaanu Sigicoor, fa ñu naan rek Singeer, ak askan wa nga xamante ne nag ñoom ñoo fa doon yeewoo. Tey ji nag tàmbali nañu waat rek di delluwaat ci seenub dëkk, gannaaw ba nga xamante ne nag kon def nañu kem kàttan rek ba jàmm dellusiwaat ca zone boobee nga xamante ne nii daanaka ñi ngi fa nemmeeku woon taxawaayu l'armée bi bu baax a baax. Loolu nag ñu gis ni daal lu am solo la. Ñu dem ba foofu fekk ji fa Boubacar Diassi, di kàddu yoo xamante ne kon taataane na ko, mu tukkee rek ci ki ñu naan Souleymane Ndiaye.
Loolu dañ koy rafetlu. Comme nu ma ko waxee ci nasaraan, nguur moom moo yor lu ñuy wax sécurité des personnes et des biens, te nguur gi mu ngi koy doxal bu baax a baax a baax. Loolu ñun dañ ci sant Yàlla. Suñ demee ba ay dëkk yu nga xam ne ay at ci ginnaaw kenn ñemew fa teg say seeni tànk, jamono jii suñ fa ñemee dem rek, loolu sant Yàlla la. Ñuy profité ci occasion bi di féliciter suñuy force de défense et de sécurité nga xam ne ñu ngi def liggéey bu mucc ayib, bu nga xam ne moom waral ba population bi di dellu seeni dëkk di dund ci jàmm. Gouvernement du Sénégal prononcé wu na ci, ministre Omar Gueye nga xam ne moom mooy porte-parole du gouvernement wax na ci, te ñun dañu tënku nangu également moom lu mu wax. Te loolu aussi moo yenu maanaa, parce que Sénégal réew la, réew bu nga xam ne dafa am souveraineté. Donc CEDEAO, ñun respecté nañ cour de justice de la CEDEAO, waaye nag Sénégal suñ demee ba jël loi bu toll noonu, jaarale ko fu ñu ko war a jaarale, dem Assemblée nationale, nga xam ne député yi ñoom ñoo représenté peuple bi, ñu voté loi bu mel noonu, bés buñ demee ba nar ko dindi également, Sénégalais yi ñoom ñooy jël initiative boobu.
Ñu dem ba diwaanu Thiès ak rek garabu Caïcédra yooyu ñuy wax ne nag ña ngay gën di rek kon réer. Loolee la ñu seetlu, ndax nit ñi am na ñoo xamante ne daanaka saa yu ñu xëyee ña ngay dagg garab yooye, ba tax na nag ñenn ci askanu Thiès sax meroon lool. Waaye ñi nga xamante ne ñoo fa teewal waa Eaux et Forêts nag, ñoom la ñu xamle sax mooy garab gi booy xool baaxul sax nag ci askan wi. Thiès googee dañu fay fekk ji Cheikh Anta Diop.
Ñu gën koo xam ci garabu xaay, lu fës la fii ci diwaanu Thiès. Booy dugg Thiès, fu nekk di nga fa gis garabu xaay bu samp. Waaye jamono yi de, fii ci diwaanu Thiès, garab yooyu mi ngi wàññeeku, ndaxte jamono yi sax gis nañu ci biir dëkk bi ay nit di ko dog. Mu metti lool Saliou Ndiaye mi nga xamante ni moom fi toogal Y'en a marre bu Thiès.
Dëkk bu ne am na identité, mais Thiès xay mooy identité am. Et garab yooyu dañuy dund lu ëpp 100 at. Dañu jàpp ci at yi ñu néew yu ñu jugee, munoo xëy bis bu ne Thiès, waaye ñëpp ñu ngi koy seetlu. Te romboo ay lu ëpp ci ay caïcédra ñu leen tëral.
Loolee tax nag askanu Thiès ñëpp jóg nag ngir àddu ci mbir mi, ndax kilifa yi mën cee taxaw.
Ndax amoon na fi benn mbedd mu yaatu bu ñu doon wooye rue sans soleil. Ñun ñëpp ba ñu nekk xale ba ñu fa daan jaar, daanaka dafa lëndëmoon ndax amul soleil. Mais dañoo gis ne ci at yi ñu néew dafa am ñuy tuddee les partisans du béton, ay investisseurs. Su ñëwee pour def fi R+2 étage, R+3, R+4, pour que seen bâtiment feeñ, investissement bi rafet, dañuy demander permis d'élagage pour ñu alaguer garab gi, daal di koy jaaree, daal di koy gor.
Chef service secteur eaux et forêts bu Thiès yëkkati na ay kàddoom di ci indi leeral.
Xay plantation ñoo ngi commencé année 1900, année 1900 di continuer di continuer ba 1945. Quartier bu njëkk bu ñu planté mooy quartier Balabé. Léegi dem nañ ba si kanam nag, léegi en 2021 xaay yi du ñoo màgget, te xaay yi bu ñu màggetee mën nañ daanu à tout moment si kaw nit ñi. Parce que boo xoolee 2019 am na benn garab bu daanu si benn ku jigéen ba mu gaañu. Pour bañ yu mel noonu amaat nag, population yi dañuy def demande. Bu ñu defee demande d'élagage ou d'abattage, ñu adressé ko commune, commune envoyé ko ñu ko. Ñun bu ñëwee ñu xool sur le terrain ndax garab bi dafa constituer danger wala constituer danger. Maintenant bu constituer danger nag, ñun on sera obligé ñu dindi garab bi wala sinon ñu wàññi bari branche yi.
Ci kaw loolu sax nee nañ jamono yi nag am nañ ay programme yu ñu lal yoo xamante ni ñi ngi jëmbataat ay garabu xay fii ci diwaanu Thiès.
Defar nañ benn projet boo xam ne duñu si liggéey waa mairie. Projet pour 40 000 arbres la. Am benn concept bu ñu def, kër gu nekk mu am garab. Donc ça va nous permettre au moins mbedd yi yëpp ñu jëmbat ko xaya ak kër yëpp ñu jëmbat ko.
Jamono yi nag maire yi ak kuréel yi ëmb ndaw yi nekk ci quartier yi nekk fii ci diwaanu Thiès lëkkaloo nañ ngir amal lu nu mel. Ci atam 2003 li nga xamante ne recensé woon nañ ko ci xay yi nekk fii ci commune bu Thiès tollu woon na ci 3188 garab.
Ñu koy jaajëfal Cheikh Anta Diop. Xibaaru biti réew yi ca tënk, Niger lañu kaa dooree ak cong gi nga xamante ne nag moo fa am ba lu toll ci 15 soldat ñàkk ca seen bakkan, am ca ñeent yoo xamante ne jëlee nañu ci ay gaañu gaañu. Cong yi nag ñu ngi ko nemmeeku ci talaata ji rek fa ñu naan Tillabéri ca bëj Saalum réew ma la féetee, gën a jege nag Mali. Loole nag tax na ba limuk ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo faatu di soldat yi mu toll fi mu ne ci 31, ak ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo ca tamit jëlee ay gaañu gaañu yu metti. Ñu ne nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo amal cong googe, ab opération antiterroriste nag la ñu doon amal, muy l'armée boobee doon rek kon xeex ak fippu ya. Loolu nag ñu gis ni tax na daal ba lu baree bari daanaka ñu jëlee ko fa ci gaañu gaañu ak yàkkuteef. Kon ci tënk jàpp leen ni lu toll ci 15 soldat ñoo ñàkk seen bakkan, ñeent jëlee ci ay gaañu gaañu, ñetti ci daamar yoo xamante ne yàq nañu ko. Ñiy féete nag ca fippu ya ñoom it am na ci ñoo xamante ne mujj nañu leen a rey. Nigéria la ñuy daal di kon jeexalee xibaaru biti réew yi foofu it ak ñi nga xamante ne ni dañu leen a fëkkoon di ay étudiant. Loolee nag ñi ngi leen jëlee woon ci université ba nga xamante ne moom moo nekk ca nord ouest bu Nigéria. 29 lañu woon ci étudiant, waaye mujj nañu leen a bàyyi. Kilifa yi nekkee nag ca réew ma ñoom ñoo ko xamle. Ñu ne nag amul benn koppar boo xamante ne joxe nañu ko ngir ñu bàyyi ñooñu nga xamante ne nag kon ay fipp ñoom ñoo leen fëkkoon, waaye am na ca ñoo xamante ne ñàkk nañu seen bakkan, dañu leen a rey ci anam yu ñaaw, muy juróom-benn ci étudiant. Ñu wax ci tàggat yaram ak Edouard Mendy mi nga xamante ne nag fi mu ne qualifié na ci final bi, ci finalub Chelsea, mu ñeel nag finalub Ligue européenne boobu. Moom nga xamante ne ca Chelsea la féetee di club boobu, muy international bu Sénégal boobu nag ci wàllug gardien de but. Jàpp nañ ni kon moom mooy ñetteelu gardien de but africain bi nga xamante ne kon yegsi na fi mu yegsi tey. Dañu ci ànd ak Cheikh Tidiane Diawo mi ñu ci defal ab jàngat.
Edouard Mendy di wéy di def jaloore fële ca Chelsea. Gardien de but sénégalais bi ak qualification équipe am ci finale Ligue des champions bi égalé na record bu zimbabwéen bi di Bruce Grobbelaar ak Tony Silva di cote gardien africain yu mës a àgg ci finale ci compétition boobule. Moom Edouard Mendy, ci qualification boobu sax daf ci am pàcc bu rëy, pàcc bu am solo, ndax arrêt yi mu fa def ci parcours Chelsea. Mu mel ni Chelsea mi amoon problème gardien de but, juumuñu benn yoon ci seen investissement bi ñu jëlee jee doomu Sénégal bi fële ca Rennes, jóge Pôle emploi. Moom Edouard Mendy ca France ba àgg finale Ligue des champions du parcours bu yomb. Mu mel ni gëm-gëm, liggéey ak muñ rekk mën a andil nit lu bari.
Tàggat yaram ba tey ak rek jongante bu mag bi nga xamante ne nag ñu ngi koy waajal fii ci Ndakaaru, muy championnat d'Afrique senior ci wàllug judo la. 30 ci nation di dëkk daañu fi teew, 200 athlète ñoo fas yéene bokk ci jongante boobee. Mu nekk nag jongante boo xamante ne jàpp nañ ko 18 jàpp 23 ci weeru mai fii nag ci Sénégal. Gannaaw ba mu qualifié moom Mbagnick Ndiaye, Sénégal nag am na yaakaar ne yeneen ñett ci athlète ñoom it daañu bokk ci JO yi ñu war a amal fële ca Tokyo. Loolu ci atum 2020 la. Idrissa Diop nag moom moo jiite rek comité d'organisation bu fédération sénégalaise bu judo. Ñu teewlu ko ak Habib Faye.
Depuis le 13 avril ñu ngi ci liggéey bi ak équipe bi, lépp lu jëm ci wàllu hébergement, parce que nit ñi boo leen dalal foog nga am dëkkuwaay boo leen def. Loolu féete na boor. Hôtel yi ñu waroon am ci Saly, parce que Dakar Arena la compétition bi di am, hôtel yi ñu naroon réservé ci Saly def nañ ko. Lépp lu jëm ci wàllu transport yi aussi taxaw na. Lépp loo xam ne daal moo naam moo nekk ci wàllu organisation technique sax ci Dakar Arena, vraiment ñi ngi ci liggéey ci avancé nañ ci bu baax a baax a baax. Waaw, maanaam xam nga tey nii ñeenteelu yoon baa ngi nii ñuy organiser compétition internationale. 2019 comme organisé woon nañu championnat d'Afrique cadet junior, donc xaw nañu am maanaam expérience bi pour organiser ko. Fu mu nekk nii, xam ngeen ne Mbagnick Ndiaye moom mooy premier Sénégalais bi nga xam ne moom moo qualifié Jeux olympiques. Moom am na poñ yi nga xam ne moo ko war pour qualifier, mais am na ñeneen ñoo xam ne ku ci mel ni Monica Sagna, ku ci mel ni Abdourahmane Diaw, ku ci mel ni Ousmane Moussa Diop, ñoom tamit ba léegi am nañu chance pour qualifier wu, mais il faut que ñu am ay poñ.
Yegsi nañu rek ci gëstu bis bi, les bonnes feuilles de la rédaction. Ni ngeen ko gisee nag, ñu koy def saa su ne ci wàllug culture, di ci ànd nag ak Ibou Diouf. Tey ab téere la ñu ko jagleel. Téere ba nag ñu ngi ko duppee rek kon njàngalem waaye tamit jaar-jaaru Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Ki ko bind nag ñu gën ko xam rek ci ki ñu naan Korsène, Mamadou Korsène Sarr. Kooku nag sët la sax booy xool ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax waajuram mbaa boog sax maamam ñu ngi ko naan nag Soxna Penda Fall. Loolu yëpp nag ñu jàpp ni jaar-jaar la boo xamante ni mi ngi ciy gën a xamleek askan wi kii di maam Cheikh Ibrahima Fall ak liggéey bi nga xamante ne liggéey na ko ci yoonu Murit. Ibou Diouf.
Téere bi maa ngi ko tuddee Vie et enseignement de Mame Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina.
Ci téere bi mu dëxëñ, mu ñëwaat ci ni nga xamante ne ndaw yi noonu lañ war a taxawee.
Boo demee États-Unis, nga dem France, ñooñu amuñu jotu maanaam def leneen du liggéey. Kon bu ñu ñëwee Sénégal gis ne xale yaa ngay naani ataaya, loolu daf ñuy xaw a jaaxal.
Ci biir téere bii nag, Mamadou Korsène Sarr wax ci jaar-jaaru ki nga xamante ne moom maay Cheikh Ibrahima Fall, ci jamono joo xam ne daanaka dañuy soxla liggéeyam ngir mën ci sukkandiku.
Maam Cheikh la mu waxoon dafa ne moom lépp li nga xam ne liggéey mën nga cee tedd, ndax tubaab bi def ne woon moom mooy premier milliardaire sénégalais fii, autochtone fii ci Sénégal, lu ko may liggéey.
Ci jamono ji nga xamante ne nag dañu nemmeeku ay jafe-jafe ci wàllu dund ak ñàkk liggéey, ki bind téere bi nag gis na rek mën nañu toog fii ci réew mi liggéey loo xam ne dinañ ci suturlu.
Ñu delloo si xelu xale yi, ñu xam ne bu ñu toppee enseignement yi nga xam ne suñu mag yi bàyyi nañ ko fi, danañ mën a réussir ci li ñuy def fii ci Sénégal. Beneen partie bi nag mooy dundam nu mu doon dundee ak maam Borom Touba. Loolu yëpp la ñu bëggoon nag def ci livre bi pour ñëpp xam ne kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall.
Vie et enseignement Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, muy téere boo xamante ne Mamadou Korsène Sarr moo ko xaatim, mu ñëwaat ci dund ak jaar-jaaru maam Cheikh Ibrahima Fall, mu gis ne ab royukaay la, rawatina pour ndaw ñi.
Ibou Diouf, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu daal di tënk rek li ci tàggat yaram balaa ñu yegg ci xët yu njëkk yu yéenekaay yi ñeel nag Coupe du monde bu football. Éliminatoire yi nag kon dàq nañu ko ba ci weeru septembre. Li ko waral rek bokk na ci fexe ba réew yi nag mën a matale ak sàmmonteeg tëralin yi nga xamante ne jëm na ci wàllug wér-gu-yaram, ndax ku ne xam na ni ci mbas mi la ñu ne te xamaguñu kañ lay jeex. Mangook ñu yegsi kon ci xët yu njëkk yi ak El Hadj Assane Gueye.
Hôpital Magatte Lô, parquet bi ubbilu na ci information judiciaire ñeel directeur ba fa woon ak ñaar yeneen ci agent. Ci déglu gi nag ca njëlbeen ci kanamu gendarmerie, Observateur ne moom directeur ba fa woon Abdou Sarr daa taqaloon ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr, ndax nee na moom Abdoulaye Diouf Sarr nepp jëwriñ ji ko boot 2017 ak léegi affecté wul benn agent ca Linguère. Bisab jéey ji njaareem la ko fekk ca ñaareel ba ginnaaw si la jël matuwaay yi del si Linguère. Agent beneen ci hôpital ba Magatte Lô ci yéenekaay bi di Khady Seck, aide infirmière la, mu ne tiisoo na lool paatug liir ya, ndax xam na ni doom mel ci yaay, waaye daa fekk ne naam mooy responsable unité bay entrée tout tànk ya, waaye foofee du fa mën a toog dub salle de garde waral nekk fa saa su ne 24 heures sur 24 du yomb, rawatina bërëb ba ba muy tëju ràpp ndax température yenu fa soxla. Seen yéene mu ne mooy def lu baax. Fatou Si moom di soxna si jiite service pédiatrie, di service ba ñu dénk pajub ndaw ñi, moom la mu gis mooy kenn du njàkku mooy kilifay kër docteur yi, ndax def na ci métier mi 11 ans expérience. Linguère ma nga fa 2017 ak léegi, ci yàgg danoo jokkoo kilifa yi ngiri jumtukaay, waaye ba sànq mu ne furaas daal di xiideen. Njiit la woon bu hôpital bi moom Abdou Sarr ba tey Observateur di wax lu baax la mu defal boobu hôpital nag, suqaliwaat ko lool balaa teel a fay lool sax salaire ya, bàyyi ca keese mu ne 400 millions. Lii Quotidien ne la xewoon foofu ca Linguère, procureur de la République près de la cour bu tribunal grande instance bu Louga la tax mu ubbilu ci information judiciaire, daf ko jàppe ci wàllu yoon ak paate ak i gaañu-gaañu yu ñenn ca toppee naam deful ak tayeef. Surtout aane njabootug ndem si yàlla Magatte Lô mi ñu duppee hôpital bi nag, doom jën lay awaloo jarbaat ba professeur Papa Goumba Lo dem nañu ca l'hôpital ba ngir ñongalaat ak defaraat gi nag, joxe nañ fa ci turu parrain bi 5 million. Ministère de la Santé it ñu ne démb yóbbu na fa jumtukaay yu takku lool ci xarala, teg ca it affecté agent yu takku ca boobu hôpital. Libération moom maire ba woon bu Caajaay la xëy tey di waxtaane Abdoulaye Diop ba mu fa nekkee, ñu ne nepp maire carte d'identité ñu seeni borom déposé woon photocopier ca mairie ba la daa jëfandikoo di leen dogali terrain ci seen tur, ginnaaw si wëlbatiku jaay yooyu terrain. Ajjuma ji nag la gendarmerie dem jëli ko mook ñam doon neexool ci boobeeb doxalin. Maire ab Malicounda moom di directeur général COUD Maguette Sène, Guy Marius Sagna ak i gaam dañu gis ne dafa jalgati suuf ca Nianing. Vox Populi ne démb nag moom Guy Marius Sagna ba mu fa teewee daanaka ci fiir la tàbbi, dañu ko saax-saaxee dóor xotti mbub ma. Maire Maguette Sène ba tey ci yéenekaay bi weddi ba mu set wi ci kàddu Guy Marius Sagna, ndax mu ne 18 hectares yooyu muy wax nekkagul moomeelu commune bu Malicounda, kon nag kenn munta jaay loo moomul. Les Échos ne ci anam yu bon lañu ko songee moom Guy Marius Sagna, xëpp ko suuf gaañ ko. Yéenekaay bi ne bi mu dellu seen Dakar sax daa mujj dem hôpital, ñu entré ko sampal koy butéel. Wàllu politique, rapport audit ba ci fichier bi, Le Quotidien ne Front Résistance Nationale ànduñ ci li experts yi wax, ndax ñu ne defuñ lañ naan audit sur pièce et sur place, moo war lit indiwunu benn tontu ci lim bu takku bu ñeel ñi bindoo ci fichier bi ak i certificat résidence yu wérul, ba ci sax ñu ne doxandéem yu dul li sénégalais. Waroon nanoo defit ñu ne ab gam-gamle diggante limab procès verbaux yépp ak lim ba ne ci machine u daaf yi ne base de données. La Tribune ne ci gàttal opposition bi lim na juróom-ñaari rëq-rëq ci fichier bi yu wane ne ay wote yu leer mënu fi am, safaanoo ak gis-gisu experts yi. Le Témoin ak L'As yëpp it noone la ñu waxee dàq gi opposition bi dàq liggéey ak experts yi jëmoon ci càmbar fichier électoral bi. Waa Hann dinañ dàqam déet lim bi Le Soleil xëy tey joxe ñeel defaraatug baie de Hann, ñu ne ci ñoŋal gi ñenu ci déplacé wala yëkkati yépp. Ci wàllu ndàmpaay, 100 yu ci jël 95 jot nañu seeni ndàmpaay. Wàllu lamb, revanche Gris Bordeaux Balla Gaye 2, Le Soleil ne Gaston Mbengue décroché ti na beneen affiche de rêve. Sunu lamb ne waaye gént gi lu muy neex neex Gambie la ñu ko nar a génte, foofu la ko Gaston di tëggee. Balla Gaye ci yéenekaay bi ne moom juróomi combat la soxla ndax compétition rek la xam. Gris Bordeaux ne occasion bu mu doon révélé, ndax ba tey àndul ci défaite bu njëkk ba, day contesté victoire bi ca nag bii yoon mu ne victoire par KO la bëgg. Sénégal Entertainment nit ñoom daal dinañ jàpp bis ngir combat Reug Reug ak Guy gi. Sunu lamb ne 29 août le combat bi.
Doyen Assane Gueye, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi it sant nañu leen, gërëm leen bu baax a baax. Rédaction bi dig na leen daje ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kendal ak jàmm te di ko sàkku ci yéen.